Asalaamaaleykum mbokku internet yi, di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ne Tima ngeen amaat foofu. Tey nag ma dalal benn champion, benn ndaaraan boo xamante ni Pikine la dëkk. Benn ndaaraan, benn champion bi nga xam ne Pikine la dëkk, ñu koy wax Jules Baldé Junior. Jules Baldé Junior, boo ko waxee rek sa xel day dem ci Abibulaay, dem si Yàlla si ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Di leen bàyyi ak Jules Baldé Junior mu nuyu mbokku téléspectateur.
Waaw, ginnaaw man sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Pikine, di nuyu waa Pikine, di gërëm waa Pikine, di ñaanal waa Pikine yam combat bi, Yàlla may leen ndam. Suy tonton Massène, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, di ñaanal Pokola Balde, di ñaanal Jacob, di ñaanal Njaga, di ñaanal képp koo xam ne mbëru Pikine nga, Yàlla may la ndam, di ñaanal Abbas, di ñaanal Cissé Mbaye Guèye, di ñaanal mbëru Pikine yëpp. Waaw, di nuyu nag suñu waa koñ, di nuyu waa Chicago, di nuyu waa Bopp Coor, di nuyu waa Defro, di nuyu Weexal ba, di nuyu waa Miami, di nuyu waa Île Maurice, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu sama mbokk espagnol yi, di leen wax ni hablar mucho no quiere in cinco, solamente pelear el chat. La gente que vive España hablar mi por favor. Hablar mucho mucho parlando parlando no buono. Que pasa Dios va ya por favor. Lii laa wax ba nga laaj ma leneen.
Mi ngi noonu, dégg noonu la demee. Barki Yàlla, champion bi lañ amoon foofu, nee naa la Jules Baldé Junior. Jules Baldé Junior, ba lay laaj la Jules Baldé Junior bi fan la jógee?
Jules Baldé Junior sama grand la abi, waaw, dama ko faawoon, moom moo dugal ci làmb, moo tax mu kii ma tuddee ko sama bopp, waaw.
Maa Jules Baldé Junior bu ma déggee rek, yow yaa ko doon topp ci làmb.
Waaw, moom rek laa doon topp nag. Waaw, moo ne woon sama mbër biir Pikine fii. Waaw, moom dong laa doon topp Pikine, mooy sama idole.
Ñu gis la keroog sa diggante ak Dina Mbaye, ngeen def signature bu dëgër. Di lay laaj combat bi nan nga ko waajee?
Non, combat bi moom instant yii préparé nañ ko, maag samay mbokk, ànd ak waa Pikine, waa Pikine yëpp ne sama ginnaaw. Instant yii xaar jour bi rek, arbitre génnee loxoom comme ni ma waxoon, yann ko dóor ko catu stade bi foofu noonu, wala ma damm loos Pokola jàpp kee, yann ko dóor ko catu stade bi. Maa ko lool te maa ko waxaat.
Est-ce que damm loos bi tamit dina yomb?
Non, man laaj naa waa CNG, nee na est-ce que crime ci làmb après yoon da lay topp, procès day am. Ñu ne ma noonu réew mi raxas nañ koy saa nii, loolu boo amee licence rek, boo fi jàpp boo dammee loosam bu dee du mujj fenn.
Ah bon?
Assurance am na.
Ah kon baax na. Kon mbokk yi, yéen a ko dégg ndooru, nee na assurance am na. Waaw, mi ngi noonu. Bu ma jógee foofu dama lay laajaat tamit sa diggante yaak Jinne Mbay. Jinne Mbay tamit moom tamit nee na pare de. Est-ce que tamit yow tamit ma nooy waajee combat bi?
Non, instant yi man waaj naa ba pare, kooku mag la te yaramam neexul, daa leer bindu Sadio Mané la yor, daa leer bu waaye kooku di mag, yaramam neexul, lu mu def daanu, bu xeexee daanu, bu bëree daanu.
Mais ñu gis mbëru Pikine yëpp am combat, ku si mel ni Jacob Baldé, Pokola, Ndiaga Thiam, seen mag Eumeu Sène, yow nga war a ñëw ubbi loolu, bu àdduna def pression wala du gis ci yow?
Non, loolu ñun ay booy Pikine lañ. Waaw, yàgg nañoo geer bi, may tijji su ma paree jox Pokola ba Jacob, Jacob tijji jox Njaga, Njaga pare jox Eumeu Sène ak Pokola, te xam naa ne incha Allah dañ koy indi.
Bés bi nga bokk ak say ñaari naataangoo, ku si mel ni Fils de Mbaye Gueye ak Papa Baldé Junior, noo leen paree yéen, noo leen doon paree combat?
Non, lamb ji moom entraîné nañ ci lu metti. Papa Balde Junior fii sa Mbaye Dieye teg nañ ay coono yu metti, di leen ñaanal ñoom ñaar Yàlla may leen ndam, may ñu ndam yu sedd guy. Pikine ren day neex, suñu Pikine la.
Ah bon?
Day neex, force la lool, force.
Ñu gis bët bi Boy Niang, Ama Baldé, ñu tuddee ko drapeau, nekk fi Boy Niang ñëw ñëwal ko seen mag parti tout combat, waa Pikine ñëpp wàcc. Loolu soo ko gisee, loolu dafa war a sax Pikine.
Non, loolu dafa neex, ñun loolu noonu dañ ko bëgg. Pikine xuloo amu fi, xuloo mosu fi am. Ñi xamul ñooy wax ni di dugg ci diggante waa Pikine. Keroog wax naa ko journal ma ne ko Pikine bu ñu xuloo, yéen ñi nekkul Pikine génne leen ci. Bu ñu jiwoo tey doon ko xam. Instant yi mi ngi nii ruus nañ, jiboo nañ. Pikine dara xewu fi instant yi nii, ñun ñëpp ne ñu jàmm.
Ñu gis Alboury war a bëreeg Jacob Baldé, Pokola war a bëreeg Liss Ndiago, Ndiaga Thiam war a bëreeg Mamadou Ndiaye. Noo gisee combat yi, noo ko jàngatee yow?
Non, Pokola mi ngi liggéey na, di ko ñaanal ndam lu set. Kooku non, kooku jàmbaare ngi noonu.
Tàng ñàng bi ngeen am.
Yàlla na ko Yàlla mooy yow ban tàng ñaan.
Doomu jàmm gën bi.
Pokola làmb ji amul lu ñu koy conseillé lenn, conseillé wuñu ko dara dara dara.
Waa làmb ji tamit bëri na tension de, ji gis ko ci diggante Pikine ak jàmm gën. Yow en tant que mbër, yow tamit lan ngay laaj sa mbokku mbër yi?
Non, ñoom ñoo yenn làmb, ñoom ñoo ko def événement, ñoo yenn xew bi, mais ñun yenn wuñu xew bi. Bu arbitre sifflé, Pokola danaan ko teg ko fii, mu teg ko fii dam. Poko mbaam bi ngay wax de foo ne.
Alboury Jacob.
Alboury Jacob, Jacob ba mën Alboury. Alboury làmmiñ bee rëy nii rek.
Yeneen risque la si Jacob.
Non, du risque de, risque ay Alboury la nekk risque, mais pas Jacob.
Ndiaga Thiam tamit di bëreeg Mamady Ndiaye, ñu ne Mamady Ndiaye moo ko ëpp expérience face à la jeunesse lay doon boobaa.
Non, boobaa la jeunesse fait la différence rek. Waaw, Ndiaga Thiam kenn doomu mbër.
Mais sa digganteeg espagnol yi, loolu la moo fa indi?
Non, espagnol yi ay àndandoo yi yàgg nañu ma ak ñoom.
Waa Espagne, Las Palmas, Granada, Barça, Madrid, Atlético, ñoom ñëpp samay waa lañ.
Moo tax nag nga war leen nuyuwaale kon.
Moo tax di yéen ko gisandoo mbokk yi, ah tey de laa la Jules Baldé Junior la ñu amoon foofu di ko bàyyi bu tàggoog mbokk internet yi.
Waaw nag maa ngi gërëm waa Pikine yëpp, di gërëm Ibou Ndiago, di gërëm Jooja, Bamba Gajaga, Lévi, Yuubi, Xaarim Pogba, di gërëm Alpha, di gërëm Dioufa, di gërëm Pikine Dakar, gis naa ñëw na, di woo waa Pikine, di woo Pape Sarr mu ñëw jàpp ci waa Pikine, nañ ñu jàppale. Billaa wallaa nañ ñu ñëw jàppale, ñoo géem gaay yi fii nii ñoo mën nëpp dool fii suñu toolu mam la, lu ñu neexaw du fi am.
Noo gisee Poko suñu site bi?
Non, site bi Non, lii toj na, lii daa xool, lii daa fees.
Pokola Baldé TV. Ah.
Waaw, maa ngi nuyu nag Zé borom Turquie, Zé borom Turquie, Xaarim borom Canada, di nuyu Bokar borom France. Maa ngi nuyu waa Pikine yëpp, 100% Pikine yëpp maa ngi leen nuyu. Site bi moom dafiy jëlee yenn télé yi nii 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 nii. Waaw, lii mooy site bu wër bi, Pokola Pokola TV yéen a xew.
Loolu de lañ ñaan Yàlla. Waaw, mu ngi noonu.
Yéen a xew, Pokola xew.
Looy wax ni?
Ñu xew.
Kon mi ngi noonu.
Site yeneen site yëpp ay paa lañu, ay paa ak ay meera fa ne.
Waaw, mi ngi noonu, yéen a ko gisandoo mbokk internet yi. Nee naa la tey Tiba nga fi amoon, ah nee naa la émission bi ak champion bi, nee naa la xale la, am na jom te doomu Pikine la. Di leen woo yéen ñëpp autorité Pikine yi ngeen génn jàppale seen doom. Di woo ñoom Pam Ndom, ñoom autorité yëpp, bu ma limee sax damay juum, di leen woo ne leen ñëw leen ngeen jàppale seen doom, seen xarit. Waaw, amul lu dul làmb te ci làmb la yaakaar, ñëw leen ngeen jàppale ko. Di lay wax ne c'est le meilleur Pokola Baldé TV, c'est le meilleur. Waaw, mi ngi noonu, ma taxawaat benn champion muy Capal Thiaw, ku ko xam te bi xamee ne doomu ndeyu Jules Baldé Junior la. Capal Thiaw, ma lay laaj noo leen paree combat bi.
Waaw, combat bi comme ni nga doon préparé combat yi rek, xam nga ñu ñooy doon Pikine lañ.
Dëgg la.
Te fii nee nañ comme ni ko mbëri ma ko fi suñu toolu moom la.
Dëgg la.
Te Jules moom amul leen li ñu koy conseillé lu jàpp daan rek.
Dëgg la.
Waaw, Pikine moom mooy Sénégal.
Dëgg la.
Avant caaw, avant loolu la dañuy càppare xola caaw dëgg mbóot yi.
Déggal loolu.
Abdou Diouf dëgg sa mbóot bi. Ay tey le 5.
Tey la 5.
Tey le 5.
Mi ngi noonu, waaw, mi ngi noonu.
Loolu noo ko gisee?
Pokola Liss Ndiago, xoolal combat mbayar la. Liss yaa ko fa am force, da ngay caaw, force la loolu, da ngay cappare xoolal caaw.
Ñu gis tension bi tamit bëri na ci diggante Diamaguène ak Pikine, en tant que jeune tamit loo leen di lancé?
Waaw, ñu ñëw rek ñoom, waaw, di yar ak teggin ñoom lañ leen di wax quoi, ndax fii Pikine la quoi, Pikine dafa rëb dëkk la, am na lépp quoi.
Ñoom ñoo yaruwut wala yéen yéen a yaruwut?
Ñoom ñoo yaruwul, ndax dañu nekk jàmm gën ku ne dagg sa yaram, te ñun fii nii dafa dagg suñu yaram ba gisatuñ deret, moo tax ñu toog jàpp suñu ñàmbur. Xam boo yoroo yoon wala xaw ma ni ko wolof waxee, boo yoroo mag tàngal ñi sa gën a bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, boo yoroo ñu xaw ma waaw, xale bu yoroo baax kon.
Waaw, mi ngi
Kenn du la wax le 5 na RV arène nationale, Pokola billaay wallaay moo ko mën, moo ko doole te moo gën a féetee xale.
Mi ngi noonu.
Capal.
Ciao.
Ciao.
Taxawaat tamit koo xamante ni doomu ndeyu Jules Baldé la, mi ngi noonu, muy ñu koy wax borom Turki, moom tamit làmb ji moo ko fi indi, mu jugee ba Turki. Yow tamit ñu lay laaj sa diggante ak Jules Baldé lan la ba nga jugee Turki ñëw ci làmb ji.
Waaw, di nuyu tamit gars yi, di leen nuyu, di teewlu tamit seen teewaay, di ko rafetlu bu baax a baax, am na solo trop. Jules nag lu may wax si moom mooy Jules dañoo yàgg quoi, parce que depuis ami d'enfance la woon man ak moom quoi, yàgg na trop. Waaw, jaar nañ lu nekk, jaar nañ fu nekk, def na lu nekk, waaw, lépp def nañ ko quoi. Mais lal bu ñuy bokk sax mooy loolu di fanaan, mooy loolu def nañ ko muy technopole fu ñu noonu nekk di liggéey. Am na loolu ñu yàgg rek ñoo koy def quoi. Après ñaar ñoo xam ni man ak moom amuñu benn réeroo quoi, lépp lu mu dugg rek dama siy wax, man tamit lu may def damay ñëw tegal ko nga ni Jules néewal lii. Moo tax waaw, moo tax ñu bàyyi suñ lépp, waaw, jóge ba Turki nag, waaw, ngir waajal combat bi, waaw, ñu ñaan nag suñu borom may ko ndam li sedd guy, waaw.
Kon mi ngi noonu, Jules lañ amoon foofu. Nee naa la tamit ñu di la laaj ne la noo leen di paree combat bi en tant que doomu ndey.
Waaw, lamb moom xam nga lamb moom lépp avant tout moom mbër moom mooy entraînement la rek. Waaw, entraînement ba wóolu sa bopp, xam ne doo duggee si géew bi daal nga def ful la daal, te loolu gis nañ ko si moom. Waaw, Jules moom koo xam ne ku ñeme entraînement la. Waaw, ku ñeme entraînement la, ku bëgg entraînement la, parce que man mii sax ay entraînement daa woon nekk sama yi moom fii nekk Sénégal nii, moo ma doon gàddu booy loolu yóbbu ma ba dinda di ma dawloo di ma def loolu metti, xam nga ko yàgg tërëng la, yàgg daj lu metti la quoi. Waaw, moo tax moom essayé nii làmb ji moom pare nañ ci lépp. Waaw, pare nañ ci lépp di xaar bis bi, waaw, suñ borom waaw def ci tawféex ñu am ndam lu sedd guy si kaw Djina Mbaye.
Mi ngi noonu, noonu la demee kon. Waaw, yéen a ko gisandoo, ñu taxawaat tamit suñu papa, suñu xarit Nee naa Pape Diop, ah, di la nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo bokku internet yi.
Waaw, mais asalaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi siyaar, maa ngi nuyu kulli koo xam ne nii yaa ngi déglu li nga xam ne nii moom mooy di seetaan internet bi nga xam ne nii moo ci ne Pokola Baldé. Wax dëgg Yàlla, muy internet boo xam ne nii Pokola Baldé kuñ ko buñ ko tuddee dara, luñ ko mënti tuddee rek, waa Pikine war nañ cee mën a jàpp, waa Pikine war nañ ko mën a seetaan. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, tubaarkàlla macha Allah, di def lu baax li nga xam ne nii te bu ñu filmé leen loo xam ne dafay fuloo. Ñu jëm nag ci ay combat yu doy waar, combat yu doy waar. Léegi bi ma koy wax léegi ci rajo Oxygène, moom laa doon wax léegi ci rajo Oxygène, bu kenn yaakaar ne dafa yomb, ndax soxla moom moo tax Pokola jël ko, soxla moom moo tax Liss jël ko. Muy combat bu xaw a metti na. Ñoom nag kër googu, tubaarkàlla macha Allah, Yàlla dafa def loo li nga xam ne moom moo ci nekk, li nga xam ne nii moom mooy ñoom ñëpp combat yi ñu am yëpp yëpp a mbégte, amul benn bu ci yomb. Waaye dañu ñaan Yàlla mu indi ndam, Yàlla indi ndam, ndam lu sedd bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Souleymane nag, ci moom laa doon bëgg a wax léegi, parce que léegi bi ma nekk léegi rajo Oxygène, ci moom laa doon wax. Xale la, ci koñ bi la dëkk, jox na mag ñi cër, jox na xale yi cër, ànd naag ay morom, ànd naag ay maasam ci ni mu war a ànd ak ñoom. Tubarkalla macha Allah, ànd ak yaayam ji nekk ci biir kër gi bi Asu Fay def jox ko muy léppam. Kon bu amee combat, Pikine war na cee war mën a jàpp, Sénégal war na cee mën a jàpp, kon bi nga xam ne ni moom mooy Île Maurice war na cee mën a jàpp, jàpp goo xam ne jàpp bu dégg dayoo lay doon, ndax ajaratu faat naar yaayam, maanaam liggéey na fi su kay na mi nga xam ne ni moom mooy yaayam liggéey na fi li nga xam ne nii nit ñi dañ cee war a mën a jàpp te Yàlla rek tax. Loolu am na.
Ñu gis ne Jules moom Souleymane dafa jël tur bu doy waar, tuddee ko comme Jules Baldé Junior. Jules Baldé Junior, ku ko dégg sa xel dem ci Aliou Ndiaye. Mu nekk loo xam ne est-ce que yéen bi du xaw a diis si moom?
Waaw, yéen bi mën naa diis, waaye mën naa oyof. Li tax yéen bi mën a diis moom mooy ki mu tudde boppam moo diis, waaye li tax yéen bi war a mën a oyof moom mooy yaram ak tegginam ak dalam ak teeyam ak jox ñëpp cër, jox ñëpp respect, moo tax yéen war a mën a oyof.
Léegi nag ngay waajalee suba incha Allah si kaw.
Waaye comme ni ñu waajalee ay moromam ak ay magam ak ay nijaayam ak ay papaam, noonu lañ koy waajalee. Mooy nga xam ne ci bés la jëm, te benn bés yombul, amul benn bés. Man dama jàpp ne bu ñuy jàpp naa roi des arènes, mbër mu ci nekk combat booy mënti bëri ci àdduna rek, roi la ci, roi la ci yow.
Ñu gis fan yi Pikine tegle ay combat, ku mel ni Pokola Baldé, Eumeu Sène, Ndiaga Jacob. Ñu gis ni instant Pikine booloo waat nañ. Démb Dembo Ndiaye la Boy Niang ñëw yóbbu drapeau Ama Baldé, muy geste bu rafet, ànd ak moom raxal Paate Baldé, ñoom ñëpp. Loolu loo ko gisee?
Léegi laa ko wax ci rajo, léegi laa ko wax ci rajo Oxygène bi, dama ne loolu ndamu Pikine la, du ndamu kenn ku du ndamu Pikine, parce que Boy Niang bu fekkee ne dafa ñëw jugee këram, ñëw kër Ama Baldé, ñëw jël xaalisam di maye, ñëw indi otoom yegg ci ay nit, ànd ak ñoom, jël drapeau Ama Baldé yóbbu ko arène nationale, Pape Sarr tuddee ko lamb, lamb bi mel noonu, ndamu Pikine la. Kon waxkat yi nañu noppi, defkat yi nañ noppi, te nag ñi wax ñëpp ñi kenn xam nga ñooy wax mooy doomu Pikine yi, mais doomu Pikine yi waxaguñu ba tey, ndax doomu Pikine yi xam nañ li nga xam ne moom la Pikine di jariñ. Loolu laa amoon ci li ma ciy wax.